Amis et fidèles téléspectateurs yu MMD Média, nous sommes le samedi 20 mai 2023. Ñoo ngi fi nga xam ne nag moom mooy ci campement Ngexoox. Mame Khaly Sarr juddoo fi nga xamante ni moom mooy ci dëkk bi, di fi amal li nga xam ne nag mooy journée de consultation gratuite ak remise d'une ambulance médicalisée ak li nga xamante ne nag mooy d'importants lots de matériel médicaux yi nga xam ne da ko daal di may hôpital bi nga xam ni moo nekkee fii ci campement Ngexoox. Kii nag mu ngi yeewoo fi nga xam ne nag mooy ci quartier Espérance. D'ailleurs foofu nag la ñu daal di nekk ngir amal fi li nga xam ne nag mooy programme bi nga xam ne dafa daal di woo doomi dëkkam, woo ay papaam, woo ñi nga xam ne moom mooy ay tantam, woo ay ndijaayam, ay bàjjenam, ngir ñu daal di teewee li nga xamante ne nag moom mooy bés bu rëy bi nga xam ni dina ko amal fi nga xam ni moom mooy ci campement Ngexoox. Bu ngeen gëstoo sama ginnaaw, matériel yi nga xamante ni war na ko joxe fii moo ngi fi, ak li nga xam ne moom mooy ambulance médicalisée bi nga xam ni bu ñu xoolee nag dernière génération la. Loolee nag nekk lu rëy ci askan bi nga xamante ne mooy askanu Ngexoox, nekk lu rëy ci askan bi nga xam ne nag ñoom ñoo yeewoo fii ci quartier Espérance. Damay ànd ak sama caméraman bi ñu wan leen li nga xamante ni moom mooy xew fii nga xam ne moom mooy ci campement Ngexoox, le digne fils de Ngexoox di ko fi amal.
Ndax lii yombul. Mënoon nañu xaar ministère ci lii, mais bu ñu amee xalaatam bay jàppale askan bi, te moo def lu fay ko. Alors li ñuy constaté mooy agent de santé yi, comme que am nañu obligation résultat, il faut ñu am obligation aussi matériel. C'est important parce que li waral dee yi di bëre, ñetti mbir la. Mooy retard d'abord dans la prise de décision, maanaam koo xam ni indi nañ ko, war nañ ko référé, buñ ci yéexee jóg mën na am gàllankoor. Te loolu c'est réglé parce que on a des gens assermentés qui sont là, muy Paul mi toog ak Guène Soumel mi toog. Donc prise de décision bi war naa mën a gaaw avec l'ensemble des sages-femmes qui sont là. Deuxième retard bi, c'est le retard dans le transport. Moom tey le partenaire am conscience ba indi tey ambulance vraiment pour le compte de la population de Ngexoox et l'ensemble du district de Mbour. Loolu aussi deuxième point bi c'est réglé. Troisième point bi mooy c'est le retard dans la prise en charge, maanaam bu ñu leen référé ba ñëw centre ba, képp xam tefes xam ne ñun du ñu yéexal ci dara. Képp ku ñu référé boo ñëwee dañuy jël en charge lu gaaw. Kon ñetti problème yooyu c'est réglé. Moo tax lii ñu kontaan si trop, di ko saluer, di gis nag ni matériel bi fi nekk nag du matériel deuxième mai, matériel dernière génération la. Et on le dit avec certitude, matériel bi nga xam ne moom la doon xaar ci poste santé moo nekk nii. Ambulance aussi nekk ambulance médicalisée dernière génération. Ku gis lii xam ne lii du caaxaan. Kon bu ñu ko defalee waa Ngexo, defaluñ ko waa Ngexo, dañ ko def waa Mbuur yëpp ak ministère lépp ak askan bi yëpp. Donc lii dañoo bëgg vraiment mbay yam fii, monsieur le partenaire, monsieur Khali. Lii ñu ngi koy saluer, di ko rafetlu. Képp ku nekk ba nga gis sa commune. Kon waa Ngexoox moo leen fay ki leen defal lii. Mais vraiment on remercie vraiment le partenaire parce que joyau bii moom vraiment macha Allah. Waxuma loolu sax, mais journée médicale gratuite bi ce matin ba léegi ñoo ngi faj doomu askan wi. Am na ñoo xam ne ils n'ont pas des moyens, mais ils sont malades et restés chez eux. Mais journée médicale gratuite bi tax na ñu régler problème yu bëri. Te ñun ak Ngexoox fii district la bokk. Ku gis xam ni vraiment indicateurs yi au niveau de Ngexoox, macha Allah. Paul mi toog ak Guène Soumel avec l'ensemble du personnel des deux postes santé ñu ngi def liggéey bu mucc ayib. Kon bu ñu leen jàppalee, parce que ils l'ont bien mérité. Donc partenaire bi ba muy réfléchir pour agir, intervenir ci lu, il a bien réfléchi avant de le faire. Kon macha Allah, Yàlla bu mu yem fii, na gën a yokk, ñëpp xëy seen bopp.
Suñu wax yëpp tey mu ngi tegu ci partenaire bi nga xam ne di doom, di jarbaat, di rakk, muy Maam Xaali Sarr. Maam Xaali Sarr, Ngekoox amal nañ ko njukkal mu gën a rafet nag ci poste de santé. Li nga xam ne ku toog di wax, li lay tax di wax mooy nga wér. Ku toog di wax, booy wax am kàttanu wax, da nga wér. Kon bu ñu gisee Maam Xaali muy xele jël loxoom yëpp dugal ko santé bi, te muy nekk loo xam ne du une première, yàgg na ko def. Daaw lu mel nii la def fii, valeur 17 millions la jël, 17 millions 500 dugal ci poste 1 bi. Bi mu toogee ba xam ne Ngekoox aussi est divisé en deux postes de santé, ren bu ne poste de santé 2 moom lay jagale ndimbal bi may def, mais en plus li manqué ci poste 1 dinaa ko ci def. Muy lan?
Am na lal yu fa manqué, am nay berceau. Mu ne loolu, monsieur Mar, loolu nañ ko indi si poste 1 bi pour compléter li ñu fi indi woon daaw, mais matériel bi, c'est destiné pour le poste 2 de Ngekoox. Te ni mu def si santé bi aussi, loolu la def si action yëpp. Lu mu def si santé, def na ko fi Ngekoox yëpp. De nit koo xam ne li muy def aussi, gisu def ko pour ngisal. Keita wax na ko léegi, nee na ko man li may def dama koy def te Yàlla tax, te ku nekk xam ne li muy def Yàlla moo tax. Ñun Ngekoox en entier ñu ngi koy gërëm di ko ñaanal Yàlla, lu mu man am ren, Yàlla na ko am déwén.
Di sant population Ngekoox ci seen taxawaay, parce que seen taxawaay rafet na trop. L'essentiel, ñun lii liñ ci jublu rek mooy gis ay difficultés yoo xam ne campement Ngekoox am na fi, mooy plateau médicalu campement Ngekoox bi dafa amoon sooxe woon. Ñu bëgg a relever le plateau médical. Ñu ñëw seet ci ICP yi nga xam ne moo nekk fii ci au niveau des deux postes de santé. Donc ñu ne leen kat ñun bëgg nañ leen a jàppale suñ kéemtalaay kattan. Ñu jëloon nag doxoon uuti loolu. Yàlla mi nga xam ne dara taw ko, Yàlla sottalal ñu lool si loo xam ne ni une famille bëpp ko def. C'est toute la famille Sarène moo œuvré ba lii mën a réussir. Alhamdulilah, peut-être Mame Xaali la ñuy gis mu nekk devant, mais am na ñeneen ay partenaires yoo xam ne ni ay seen ay frères am lañ, ñii ay sœurs am lañ, ñoo nekk si ginnaawam di ko buux pour le développement de campement Ngekoox. Dañu dem uti ambulance médicalisée parce que benn jour dañ doon génn yem si ab accident boo xam ne nii Yàlla mooy rey, mais ñun jàpp nañ ne bu Yàlla dogaloon jour boobu secouriste yi teel a ñëw, Yàlla mënoon na muccal ñenn ñi. Jour boobu lañ amoon mbébét ne dinañ jéem a dem uti ambulance pour population Ngekoox. Yàlla mottalil ñu ko si jàmm ak salaam bañ am ambulance bi. Donc lii duñ si def lu dul sant Yàlla, ndax sant gi ñuy sant Yàlla mooy tey femmes yi nga xam ne dañ daan nekk jigéen ju wérut, ñu war leen a évacuer, ñuy ut taxi wala clando wala leneen di leen yóbbu, mu doonoon difficulté boo xam ne loolu képp kuy nit xam nga ne loolu wóorut. Tey lii buñ ko indee, képp koo xam ne ni urgence taxaw na, ñu war la évacuer, dinañ la évacuer si anam yoo xam ne nii dinañ am yaakaar si yow. Moo tax ñu indi une ambulance médicalisée, am na oxygène, y a tout, ambulance de dernière génération la. Lii nag dañ ko teg Ngekoox, mais pour département de Mbour la. Médecin chef bi nekk Mbour bu ko soxlaa da koy utiliser, ñaari ICP yi bu ñu ko soxlaa da koy utiliser, Ngapparu bu ñu ko soxlaa dañ koy utiliser, képp ku ko soxla da koy utiliser. Xam nga dañuy fagaru, ñaanuñ Yàlla kenn feebar, mais ala kulli aali feebar ak dund nag moo ànd. Ñaanuñ Yàlla accident am, mais ala kulli aali dañuy fagaru daal ba xam ne lépp lu ñëw suñ kanam rek du ñu mën a bett, ba lu ñëw rek dina oyof si ñun daal. Journée consultation bi tey dañ fi indi presque plus de 25 médecins ñu ñëw fi consulter waa Ngekoox, parce que dëkk bi am na ñoo xam ne feebar nañ mais amuñ moyen pour dem kër docteur. Yàlla dogal tey nag ñu indi leen, ñu ñëw ay spécialités yu différents, pédiatrie, mag ñi, gynéco et autres, ñu ñëw consulter population Ngekoox. Amoon na nag ay cas yoo xam ne nii dañu nécessité woon ñu évacuer leen au niveau du district sanitaire de Mbour. Yàlla dogal na évacuer nañ leen, la sa waroon def nañ ko ba alhamdulilah jógee nañ kër docteur ba ñibbi nañ seen kër. Loolu du ñu def lu dul sant Yàlla. En tout cas daal dama leen di xamal ne leen ñun waa famille feu El Hadj Babou Sarr dañu doon benn bloc di œuvrer pour le développement de Ngekoox. Suma kilifa gii taxaw suma ginnaaw doon suma papa, donc si loolu la ma nampatal, si laa ko fekk si moom mu koy dox. Ñun aussi buñ ñëwee, Yàlla may ñu opportunité yu war a mën a defee loolu, dañuy topp lu dul suñ tànk mag rek. Moo tax lii ñuy def yëpp si ñoom lañ ko gisee. Bon, don bi ambulance médicalisée la ak sept lits hospitalisation électronique de dernière génération, 10 lits bébé, deux tables chauffantes, deux lits d'accouchement. Boo estimé coût bi yëpp daal, ça tourne autour de 44 à 45 millions. Waaw, dégg nañ seen wax te duggut si nopp ku tëx, dégg nañ ko. Mais ñun suñ habitude ka daaw posé woon nañ ma question boobu biñ taxawee fii, ma ne leen man du ma diggee, damay def rek lépp loo xam ne nii problème la boo xam ne jàpp naa ne bu ma si dugalee sama loxo rek mu faju, incha Allahu rabbi, suñ borom rek laa koy diis mu fajal ma ko.
Amis internautes yu MMD Média, li lañ leen indiloon nag ci programme bi nga xam ni Mame Khaly Sarr di doomu Ngexoox, doomu dëkk bi nga xamante ni mooy fii ci Espérance fi ñu nekk di def li nga xamante ne moom mooy programme bi mu amaloon fi li nga xam ne mooy journée de consultation gratuite ak li nga xam nag mooy remise d'une ambulance médicalisée boo xam ne nag de dernière génération la, ak d'importants lots yoo xam ne nag ay yi ànd ak li nga xam ne moom mooy ambulance bi di dem fi nga xam ne également moom mooy ci hôpital bi, maanaam nag matériel médicaux yoo xam ne nag dafa am solo. Ñu gis nag ci discours yi nga xamante ne nag daal di nañ koy tenir, Ay mbokkam daal di koy def li nga xamante nag mooy remerciement, ndax nag yombul. Coût bi nag toll ci plus de 40 millions yoo xam ne nag yaakaar naa xajoon na feneen fudul ci li nga xamante ne nag moom mooy wàllum santé. Moom nag xoolul yooyu yëpp, xoolul li nga xam tam mooy seeraay bi, da ko def nag ngir dimbali bu baax askanu Ngexoox. Ci noonee nag li nga xam ne nag moom moo taxoon mu gën a motiver def li nga xamante ne nag mooy don yi nga xam ne def na ko, mooy choc bi nga xam nag yaakaar naa yéen a ngi koy fàttaliku, mu amoon nag ci booy dugg campement Ngexoox ba ay nit ñàkkoon ci seen ay bakkan. Moom nag def ci daan yemoon nag jàpp ni nag loolee bu me ambulance amoon fi nga xam ne moom mooy ci dëkk bi, décès yooyu nga xam ne nag bari na du daal di am. Loolee nag motiver ko mu jug def li nga xamante ne nag moom mooy don bi nga xam ni plus de 40 millions nag def na ko ci. Loolu nag, quoi qu'on puisse dire, nekkul loo xam ne nag lu yomb la. Mu nekk nag ndaw loo xam ne nag war nañ ko mën a bàyyi xel, ndaw loo xam ne nag war nañ koo jàppale bu baax a baax, ndax it mu ngi contribuer ci li nga xamante rek mooy développement campement Ngexoox. Abonné leen MMD Média di mën a jot suñu ay vidéo, def seen ay commentaire. Jaa ngeen jëf.